Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ci suñu site internet bi di Sen Opinion TV, ñi ngi am mbégte rek dellusiwaat ginnaaw bi ñu jógee ci tabaski gi, di leen baalu xàq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu borom mu boole ñu jéggal. Di leen ndokkeel bu baax itam, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun waxtu bu nekk, saa su nekk, ci seen jataay bii ñu tuddee Teraanga Lislaam, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Mamor Mbacke. Di gërëm Malang Sonko mi nga xam ne moo ñu jàppal ci wàllu xarale gi. Tey jii nag kon ñu fas yéene tàmbalee foo xam ne foo am solo la, fu ñu war a tàmbalee mooy ñaan gu am solo goo xam ne dees koo war a def ci bis bi njëkk ci weeru Tamxarit, maanaam bis bi njëkk ci at mi. Bis boobu nag 12 fan wala 11 fan moo ci des, moo des ci at mi. Atum 1441 jeex, 1442 day daal di teru. Mu ne kon ñaanu bis bi njëkk ci weeru Tamxarit, ñaan gii mu ne ku ko jàng bis bi njëkk ci weeru Tamxarit, nee na danga mucc ci seytaane ci at mi, danga mucc ci seytaane ci at mi. Suñu boroom it dana dolli sa wërsëg ci at mi, Yàlla it dana la taxawu ci at mi, waaye dana la dolli ak mucc itam ci at mi. Lu bari itam lu la jafe woon ci sa dund, suñu boroom dana ko jàppandal ci at moom nga ko defee. Ñaan gi mooy: allahumma anta abadiyul xadiimu alxayul xayuumul kariimu hannaanul mannaanu wa haasihi sanatul jadidatu asaluka fiha alhismata min alsheytaani rajim wa ahwaanihi wal hawna ala haasihi nafsi la amaaratun bi suu'i wal istixaala fiiha bima yuqarribuni ilayka yaa zal jalaali wal ikram. Allahumma inni asaluka xayraha wa a'uuzu bika min sharriha wa astakfiika mu'nataha wa soxlaha. Loolu mooy ñaan gi nga xam ne moom la ñuy def ci bis bi njëkk ci Tamxarit. Bi ci topp mooy yi nga xam ne itam waris na koo def ci bisub Tamxarit, mooy bisub fukkeel bi. Ndax bisub juróom-ñeenteel bi ci guddi am na luñ war a def, muy mbirum cere ja ak yi ci aju, waaye bisub fukkeel ba itam am na yoo xam ne taamu nañ ko ci, muy fukki yëf la ak ñaar. Li tax ñu koy fàttali mooy xam ngeen ne Tamxarit mi ngi ñëw, li ci des bëreetul. Bu ko defee buñ bàyyee ba àgg ca, xëy na mbokk yu bari duñ ci jot, moo tax ñu bëgg leen koo teel a wax. Bu ko defee ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Mu ne fukki yëf yi ak ñaar day, ku ko man, ku ko suñu borom man loo, nanga ko def ci bisu fukkeel bi ci Tamxarit, mooy bu ñu lekkee cere ji ba ci suba ga. Mu ne bi ci njëkk mooy am na njariñ yu rëy nag yoo xam ne suñu borom fàggu na ko ci, ay njariñ, ay ngëneel. Fukki yëf la ak ñaar. Moo di nga woor bis ba. La ci njëkk moo di woor bis ba, bàyyi lekk ak naan ba jant bi so. Sangu itam ca bis ba. Buñ ko waxee cangaayul farata moo tax ñuy wax, wala sangoo ndoxum kese, waaye cangaayul saabu taxul ñuy wax. Julli ca itam am na rakkaa yuñ cay julli yoo xam ne am na mbokk yu koy jiite, am na itam ñu koy defal seen bopp. Siyaare ji boroom xam-xam itam sàkku nañ ko ca bis ba, boroom xam-xam nga dem siyaare ji ko. Tusngalu itam sàkku nañ ko ca bis ba, maanaam tusngal nga def ko ci say bët, moo xam góor moo xam itam jigéen. Raay boppub jirimit sàkku nañ ko ca bis ba, muy bisu fukkeel bi ci Tamxarit. Saraxe itam sopp nañ ko ca bis ba, maanaam génne dara ci sa alal joxe ko te Yàlla tax. Leewu ki itam mu di dagg say wee, loolu itam sopp nañ ko ci bisub fukkeel bi ci Tamxarit. Suural sa njaboot it, maanaam jox leen ñu lekk ba suur këll, ba yëg ne suur nañu, loola itam sopp nañ ko lool ci bisub Tamxarit. Bokk na ci itam seeti ca ko wopp, maanaam ko feebar nga dem seeti ko, ñaanal ko te jàppale ko, loola itam sopp nañ ko ci bisub Tamxarit. Jokk ca ay mbokk itam, maanaam jokk ca say mbokk, jokk leen, moo xam da ngaa dem seeti leen. Bu dee contexte bii ñu toll nag nga xam ne daanaka jaxasoo bi dañ koy moytu, boo mënee yëkkati sa téléphone woo say mbokk, jokk leen, saafo xante ak ñoom, loola it sopp nañ ko ci bisub Tamxarit.
Ba ko tëj nag moo di jàng ci junniy xulwa, moo di lixlaas nga jàng ko 1000 fois. Loolu itam sopp nañ ko ci bisub tamxarit, muy bisub fukkeel bi ci weeru tamxarit. Kon loolu mbokk yi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Loolu mooy li nga xam ne rek tey jii moom la ñu tënkoon, indi woon ko doon ci waxtaan ak yéen. Insha allahu taala dañ koo def spécial tey ndax tamxarit gaa ngi ñëw. Bu ko defee bu ëllëgee jàmm nag, bu samedi bi dellusee ci waxtu wi, ñu mën a dikkaat ak yéen ci ay tomb yu am solo. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.